Journal des faits divers Xalass, lundi ñu war a ànd ak yéen ba vendredi, ànd ceeg sama waa ji Diagne. Maa ngi lay kontaane bu baax.
Maa ngi lay delloo ziara, Babacar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa boor bee nga xam ne ñoom noo yore machine yeeg bouton yeeg crémaillère yi.
Di kontaan ci partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci Xalaas bi bu baax a baax, di bëgg ci ñoom ci qualité ak confiance bi nga xam ni am nañ ko ci seen journal des faits divers Xalaas. Dafa mel ni Xalaas bu express amul.
Kals animateur.
Waaw.
Daa réeral caabi oto.
Kals, waaw.
Samedi si guddi.
Waaw.
Nee na ma Ford Titanium la, mu ngi ko réeral, nee na da ko dal la clé Let's Go yooyu.
Waaw.
Ku gis caabi Let's Go oto Ford, mu indi ko fii ci RFM la, ci service commercial. Bu nekkee bosu Kals la, dinañ ko jox. Bu nekkee di bosu Kals, ñu def communiqué ba borom jot ci.
Mais lu Kals di xoolee, lan la Kals di xoolee ba da nga maa laalaale de, da nga laal de fi ñu toll nii, dégguma dara de. Lan la Kals di xoolee ba ay caabi otom di réer ci mag mu toll ni Kals?
Ah, nee na da ko waddal, nee na daa waddal caabi oto yi daal. Tey ba ma xëy laa gis message bi, ma ne ko dinaa ko waxal ndax wuyul, nee na ndax yaa ngi dégg.
Baax na, baax na, maa ngi dégg bu baax, nee naa ko waaw bu yàgg.
Wul jarbaati Ngoone Njaay.
May sa mbay la.
May sa mbay.
May sa mbay. Ana Ngoone, ma nga kër ga, nuyul nu ko. Ana Omar, moom la Ngoone doon way way wuree wi.
Ah bon?
Sama becc Omar ko moom.
Kuy Omar?
Omar laa koy laaj ni ana Omar. Ngoone ko wax kat, Ngoone ko wax kat. Waaye yow.
Kals animateur bi réer woon.
Waaw.
Nee na dafa réeral caabeem samedi.
Feeñ sama xarit bi.
Waaw, Kals
Yàlla na yëfam feeñ. Mais Papa Boy Djiné.
Waaw.
Papa Boy Djiné dafa daanuwaat, changé na turam mais terewul mu daanuwaat. Mais Papa Boy Djiné, c'est quoi son problème, Diagne?
Ndax dul bàyyi làmb, dem wuti beneen métier. Defe ci bëri itam day tax sa carrière gaaw a jeex.
Te gis nañ ko entraînement, indi forme, indi yooyu yëpp, mais terewul.
Waaw, xam nga nag mën nga bëgg mbir mi, mbir du la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, boobu moom foog naa ni am Boy Djiné ji daanu na ci ba tubarkàlla mu changé tur.
Majji numéro 2.
Majji majji numéro 2.
Mooy premier.
Xam nga man majji majji dama ko waroon yóbbu, dama def erreur bi, dama ko waroon yóbbu BSDA. Majji majji ba ma ko waxee, dama ko waroon yóbbu BSDA.
Yaa ko moom. Wax nga dëgg.
Dama ko waroon yóbbu BSDA. Man yu bëri dama ko waroon yóbbu BSDA.
Mbete Mbappé.
Yu bëri dama ko waroon yóbbu foofu, mais amul solo. Majji majji la tudd léegi.
Majji majji numéro 2.
Na dem.
Xam nga amoon na numéro 1.
Waaw, mu dem Na dem wuti gàllaaj.
def numéro 2. Premier combat, premier ah.
Na dem wuti gàllaaj. Xam am na gàllaaj yi mbër moom boo amee doole am entraînement, encadrement, da ngay am tam ginnaaw mbër, da nga mbër foog am foo wéeru.
Mais nañ arrêté nag heure bu daanoo ñu jël coow lu yóbbu ko ci.
Ci soxnaam.
Ndéegi.
Ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir.
Lii sport la.
Ça n'a rien à voir.
Sëy sëy la, sport sport la.
Bokkul dara, bokkul dara.
Waa, ñu dem ci xalaas gi.
Ñu dem, ñu dem.
Xalaas gi njëkk lu mu wax?
Am na ci comme d'habitude ñuy dégg ci fii ay sénégalais ñaare yoo xam dañuy dem tukki. Mais du ñu jaar ci aéroport yi. Ñu jaar ci yeneen i yoon. Ñi jël yoonu suuf, ñu jël yoonu ndox mi. Bu ndee ba fenn fi nu càng. Bu nu cangee ba jaxle ba jaxle, nu woo passeport, woote wàllu.
Woote wàllu.
Ñii Libi la ñu ne. Xam nga Libi depuis Kadhafi dem ba léegi Libi wóorutul.
Ay problème.
Ay problème a fa ne. Nit ñun, man dem naa Libi Coupe d'Afrique basket, ñu may wax nekk rentre chez toi.
Yow mi.
Waaw, te dama am visa dem foofu Coupe d'Afrique basket góor yi. Man ak Wuri Diallo noo àndoon bu nekk Le Quotidien, ñu romb ñu ci mbedd mi ñuy dox di dem weeru koor, nu ni nègre rentre chez vous. Nigga go home mooy nègre rentre chez toi. Kon ndegam nag ñun ñu am visa dafa dem la ñuy toroxal noonu.
Waxuma la.
Waxtuma ñi fa dugg te amuñuy kayit.
Da ngay am problème.
Nañ leen déglu nu xool seen i jafe-jafe.
Nañ déglu.
Ñun ñoo nekk fii nii Libi, mais ñun bi ñu ñëw fii nii Libi, jëluñ décision pour ñëw Libi. Sénégal lañ jugee ko, jaar yoonu gannaaw, yoonu suuf lañ jaar, yoonu gannaaw lañ jaar, jugee ko Mali, ñëw Algérie, ñëw Tunisie. Ba ñëwee Tunisie nag, am nañ fa ay quelques jours, ñu teg ñi ci ndox mi pour dugg Italie. Tunisien ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo ñu jàpp. Léegi ñoom ba ñu jàppee, parce que jamono jooju ñoom dañ doon def, bu ñu jàppee ci ndox mi dañ lay yóbbuwaat ba ci frontière Algérie ñu bala. Ci lañ changé waat beneen programme, ñu jàpp ñu ci ndox mi, jël ñu yeb ñi ay biis, parce que loolu ñun jaay nañ ko mën a jàppee, dañuy yëpp ay biis dem ba ci loxo libyen yi, sànni ñu ci frontière Libye de. Man mi wax ak yow ni baram jabar laa, am naa doom ak sama bakkanu doom. Dañuy yóbbu ba ci libyen yi, ñu wàcc ñu seen biis, jox ñu libyen yi, ñu ngi mont ku nekk ñu mont say loxo pour bañ nga daw, jox ñu libyen yi, libyen yi yeb ñi seen oto, yeb ñu ci benn prison bu nekk ci désert bi ñuy wax Sahara Asara. Benn prison boo xam ne ci désert bi la nekk, ci digg àll bi la nekk. Prison bi ñu koy wax Sahara Asara, foofu la ñuy gars yi yóbbu. Léegi ba ñu yóbbee foofu noonu, ñu tëj na fa. Am nañ foofu noonu presque lu toll ak 8 mois. Am na ñoo xam ne ba léegi ña nga fa génnaguñ. Ñun ñi laaj kenn ku nekk 600 000 pour génn, 600 000 francs la ñu doon laaj pour génn. Wàllum fay prison bi génn, parce que ñoom coxeurs yi ñoom dañuy xool seen arrangement rek la ñuy xool, seen arrangement rek la ñuy xool, parce que ñoom li ñu gën a bénéficier ci ki nga xam ne moom moo nekk ci prison bi rek, moom moo leen di arrangé. Même ci réewu arab yi nga xam ne am na clandestin, ñoom coxeur la leen wooyee. Ñoom ñooy jël gars yi en général, ñoom ñooy liggéey ak gars yi ci ndox mi, naar yi ci ndox mi. En général ñoom ñoo nekk tamit ci prison yi di liggéey ak naar yi xam ne ci prison yi, parce que naar yi xamuñ loolu, xamuñ maanaam nan ngay def ba xaalis jiyee ko Sénégal wala jiyee ko Gambie wala jiyee ko Mali wala jiyee ko Guinée wala jiyee ko beneen réew pour mën a ñëw fii. Parce que xam nga li fii amul loi, amuñ banque. Mais ñoom système boobu noonu, ñoom doomu ñi fi nekk Sénégal yi ak doomu.
Ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay coxeur, ñoom ñoo xam système boobu noonu, ñoom ñooy liggéey ak ñoom, ñoom ñooy indi seen téléphone nag ci biir prison yi. Léegi boo amee sa benn mbokk boo xam ne maanaam kooku am nga ci moom yaakaar, numéro kooku ngay dugal WhatsApp, wax ak moom na ko man maa ngi fii ci prison bi, dañ maa tëj, mais tant tant de xaalis moo fi génne, parce que ñoom seen système pour fay taxaw, parce que ñoom ni ñu gën a bénéficier rek, comme ni ma la wax sànq, ni ñu gën a bénéficier moom moo leen arrangé. Am na ñu fay 600 000, am na ñu fay 650 000. Yow bu fekkee yow dem nga ba comme sa famille, bu ñu dégg ne seen doom mi ngi prison rek, ak nu ñuy dégg Libi, ribeeru Libi bi nu mu mel, Libi nit ñaa ngi fay dee, nit ñaa ngi fay sonn. Tey mun nga dégg sa benn mbokk boo ne fee 800 000 moo fi génne sax, daf la koy envoyé, ndax li muy dégg Libi da koy envoyé, parce que moom surtout ñun suñu maire yi, ñun jamono jooju wax dëgg fa Yàlla suñu yaay nelawatuñ. Jamono ji may nekk prison, sama yaay si jëmee boppam daanoon na malaise. Boobu laa gëj a déggante ak sama yaay ba jamono ji sama rakk bi lijjanti numéro coxeur boobu noonu. Coxeur bi moo dugg ci prison bi laajte ana Pape, mu ne ko man maa ne man maay Pape, mu ne ma waxale kii si laa wax sama rakk bi ba sama rakk bi fekk ñoom lijjanti nañ xaalis bi moo fay génne. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk fii nii Libi de, mais seen parents yi nekk Sénégal, buñ dee ñoom ñoo tax ñu dee. Xam nga cofeel waajur ak doom nu mel. Wax dëgg fa Yàlla dañ fiy ñëwoon pour dem tukki Europe moo ñu fi yóbbu woon, mais Libi fii baaxul, te lu ñu fi gën a yàggee rek gën a sonn. Ñun daal ku ñu dimbale rek la ñu bëgg te Yàlla tax ñu jéem a ñibbi delluwaat suñu réew, toog lu ñu Yàlla may ñu jël. Condition yi nekk fii ne moom wax dëgg fa Yàlla condition yi difficile la, wax dëgg fa Yàlla condition yi difficile lañ nekk fii. Fii nag ñu nekk fii ni ñu ngi nekk ci benn camp, ci benn camp lañ nekk, camp boo xam ne benn naar moo ko moom, camp bu mag la nag, bu ponkal, boo xamante ni ay black kese ñoo fa dëkk. Waaw, ay doomi sénégalais, doomi gambien kese ñoo fa nekk. Waaw, kese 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 ñoo fa, ñoom ñoo fi nekk. Dañ doon def comme di jaaree Gambie di dem ñibbi Sénégal, te loolu ñun arrangé wuñu. Ñun tey lii lu tax tey Gambie li muy def di jël ay doomi réewam di leen jël yóbbu, pourquoi Sénégal mënu def loolu? Jël ñi ñun ñi jiyee ko fii ne dem ñibbi suñu réew, pourquoi ñun mënuñ am loolu? Te fii da ngay bëri ñoo xamante ni dañuy def seen bopp ay Gambien te duñ ay Gambien, mais loolu yëpp bëgg ñibbi moo ko waral, sonn fi ak jaaxle, te lu yëpp mën na bañ a nekk. Amul benn ku fi mën a taxaw fii nii, fii Libi fii na moom moo fi taxawal sénégalais, amul. Képp koo fi gis ne moom dafa ñëw fii taxaw na dafay taxawal, ñëw fi na dafay ñëw taxawal pour doomu Sénégal yi, boppam la fi taxawal, waxul dëgg. Tey si boppam boobu la lu mu fi taxawalee ci naka la, maanaam taxaw na fi pour bëgg a lekk xaalisu doomu Sénégal, ñëw naan dama lay bindu, dama lay yóbbu pour nga ñibbi, nga na la temps nga may jox, tant de dinaar nga may jox, après dans la bindu nga jéem a ñibbi ak affaire yooyu noonu. Nekkul lu am pour bëgg a yóbbu suñu xaalis rek la. Camp bu ñu nekk nag, chaque weer bu dee dañuy fay, avant weer bu dee la 27, la 27 ngay fay, boo fay da ngay génn. Ñu ngi fii nag Tripoli nag, am na si yeneen doomi Sénégal yoo xamante ni nekkuñ Tripoli, am na ñu nekk Zouara, am ñu nekk Zawiya, ci yeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ci biir.
Jaañ ñi ay doomi réew mi lañu.
Waaw.
Ñu ngi ci ay problème.
Ñu ngi ci ay problème, waaye problème yi nu nekk nii kenn tegu leen ko, ñoo ko teg seen bopp. Waaw, yàgg naa di ko wax fii, xale yi nañu bàyyi immigration clandestine. Xale yi réew mi noo fal Bassirou Diomaye Faye président de la République. Du paa yi, du maire yi, xale yi réew mi, la jeunesse de ce pays là, ñoom ñoo fal Bassirou Diomaye Faye, parce que danañ leen wax ni am na projet bu nu am, bu nu faloo dinañ leen defal ba ngeen mën a am liggéey.
Ñu am espoir.
Ñu am espoir.
Fal ko.
Keroog vote bi da ngay xool 6 heures du matin xale yaa ngi taxaw ci buntu centre yi, vote pare toog di surveiller vote bañ a am njuuj njaaj. Kon nu amoon Pastef fu voté ba fal waa Pastef, waa Pastef noonu am ñoom tam ittee gu toll na ñu baral yëf yi ba mën a proposer ay solution gone yi.
Mais xale yu ci bari bi ñuy dem, président bi toog toogagul woon.
Waaye teewul ci gone yi la nu bokk. Kii mu leen ci génne. Moom gétt gi moom boo koy tudd, ñi mbote yi juddu tey ak mbote yi juddu démb yépp nga ci boole. Nii ñuy daj di def am xaalis, nanu toog ci réew mi. Mbayum kaani, kaani booy bay, bu chinois yi yëgee ni jëmbat nga kaani, nu jënd tool bi. Papaaya kilo bi ci boori tool bi mu ngi jar 100. Boo ko génnee ci tool bi indi ko Ndakaaru, kilo baa ngi jar 300.
Mais nag Jaañ, ñëpp mënuñoo bay.
Ba ñëpp mën nañu bay. On a plus d'1 milliard de terres arables dans ce pays. On a de l'eau, on a du soleil, on a de la jeunesse. Lu tax duñu bay? Nan dem bay. Ñi amul métier nan dem bay. Ñi toll ci am métier nan dem jàngi métier. Ñi toll ci jàng am diplôme nañ dem jàngi am diplôme, te bàyyi immigration clandestine. Du yoon, du wéy. Yow boo tukkee day nekk sa moroomu sénégalais ñu mënoot leen di leen rapatrier, soxal du neex. Soxal day métti.
Day métti.
Noonu bàyyi immigration clandestine bi mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Européens yi di leen bàyyi ñu dugg seen dëkk, dañu am lu ñu ci soxla, dañuy segg. Gis nga bu mille yegsee, dañuy seet ci mille ña ñoo am métier, ñen ñoo wér, ñu jël ñooñu dugal leen ci seen dëkk, bàyyi leen ñu liggéey, ña fay des ñu refoulé leen. Nañu am fule toog suñu réew mi. Chinois duñ ko defar de.
Indien duñ ko defar.
Indien duñ ko defar de, américain duñ ko defar.
Ñun ñoo
Ñun noo ko defar suñu bopp, te nun gone noo si jiitu.
C'est important.
Nañ toog ci réew mi te liggéey.
Mais Diagne, man sax dama foog ni nit ki lu mu collectionné ba am ko, ba dajale ko, bay dem di moodu moodu.
Waaw.
Boobu métier ko jox loolu mu collectionné ba am ko, bu ci defee 2 at wala 3 at, def ci fulla ak fayda, mën na ci am kër, am ci ay teraanga.
Bu gaaw.
800 000 nga defar sa poulailler bu baax, def sa gétt xar ci ginnaaw. Jënd sa ñaari nag yu jigéen. Woo waa kii ANIPET, waxtaan ak ñoom. Nu jaay la nag bu jigéen boo xam ne dañ koy inséminer.
Te élément bi waa NMA Sanders mën nañ laa jox aliment yu am solo.
Waaw kay, buñ la jaayee nag bu nu inséminer, mooy boo xam ne bu juddoo dafay nekk yaay seet nag boo xam ne day am yàpp la kese lay doon. Wala nag boo xam ne dafay am yàpp ak meew. Nga am ci ñaar, di ratt meew mi jaay, di dagg ci yàpp bi jaay. Boo ko defee at wala 2 at nga am pàkk boo dëkk. Il faut que booy xam ni am na beneen yoon bu am xaalis bu dul immigré, am na beneen yoon bu am xaalis bu dul toog si bureau yi. Man am naa salaire. Damay waaj dem bay.
Da ngay bàyyi.
Ci laa jëm. Damay waaj a bàyyi dem bay bu ma am suuf di dem.
Yaa ngi amoon salaire rek, am nga salaire, am nga ay.
Yooyu yëpp.
Am nga ay oto, am nga ay bien.
Yooyu yëpp.
Saint-Louis am nga fa say bien.
Xoolal, yooyu yëpp taxu ma tax may wax. Su ma amee suuf su ma bëgg, ma dem bay.
Macha Allah, macha Allah. Donc am na solo.
Waaw kay.
Am na solo. Donc na ci la jeunesse bàyyi xel bu baax. Dama gis Serigne Saliou mu lay fàttali.
Combe.
Ba ngay nekk reporter, nekk Saint-Louis.
Nawetaan. Nawetaan.
Ca nawetaan, waaw.
Laay, loolu yàgg na, jamonoy fagaru ak gelewaar.
Mais loolu neex na.
Yoo, Ababacar do kooku moo dax lépp.
Laahi.
Jamono yooyu góor gi dafa doon takkal ay fil mu jóge Teranga ba stade.
Eh waay.
Ma yore micro bi reporter, buy taw moo ma téléphone. Temps yi 33 moo xew.
Ndeysaan.
Ni ma joueur yi di ñu ngi football ci taw bi, ma ne ko waaw, moom ma du arbitre nga arbitre ci taw bi, moom ma foofu ko toog di reporter bu fa jóg.
Ndeysaan.
Ma toog di reporter muy taw. Ma jël sama téléphone takk ci mbuusu dërëm yooyu, def sama poche, toog di reporter match bu ma paree mu fay ma 3000.
Paa bi.
Waaw, su ma paree journée daf may fay 3000.
Lay jàngal métier.
Waaw. Combe nag moom Dembélé la tudd, nekkoon na équipe nationale locale su Koto.
Dembélé.
Waaw, Guelwaar la doon football, waa ju gàtt la nii comme Abdou Thiam.
Waaw.
Di football excentré, excentré droit.
Te mën a daw.
Moom kay bu ngeen di dàqee ñaar ba mu def ni loxo bi, ba loxo bi romb la, c'est fini. Bu démarré rek mu ne combee ngi naaw. Combee ngi naaw. Allahu akbar, allahu akbar.
Nañ dem, man tàyyi naa fi jóg, dootuma wax ci football dara.
Waaye yow Yow gars yi dañu leen dóoraat ñoom itam.
Dama génn ci football.
Dañu leen dóorati sax laa war a wax.
Dama noppi ci football bi.
Baru yow dañuy waxtaanee yëf yi.
Wallaahi doo
Ñu weex ñi ak ñu xonq ñi am yu bula yi.
Noppi naa ci football bi.
Ay, ñii de amuñu benn jom, dañ leen dóorati ndeysaan.
Damay waajal baal bi. Basketball Africa League laay waajal, dootuma wax ci football dara.
Doo wax ci match démb bi.
Déedéet. Baal rek.
Nan dem kon, nan dem.
Ca Dakar Arena. Léegi nag fii ban problème a fi am? Kii de dafa mel ni Yàlla suñu borom bi tege nattu moo ko teg nattu.
Moo ko teg nattu. Nattu daal xam nga am du wees. Ñàkkit du wees.
Ndeysaan.
Te diggante solu ak simiku.
Lu ne xaj na ci.
Yaramu neen xaj nekk ci. Wax ji muy leer, Mourou Ndiaye nekk fi yow tam.
Laa ilaaha illa.
Nan ko déglu.
Léegi ni ñuy def, ñu ne nañ tabax pen. Ma ñëw, ñu tabaxal ma benn néeg bu nekk, ma jënd 500 sacs ciment, mool yëpp, ñu tabax ci pen yi ci juróom-ñaari kër yi, defar yëpp. Ñu ne ma léegi ni ngay def mooy bind fa sa numéro téléphone ba pare. Man dama juddoo Sénégal. Yàlla dogal suma papa ak suma yaay tàggoo waxtu ma amee 6 at. Waaw, suma yaay ñëw fekk si yaayam fii Gambia. Yaayam nag nekkutoon Gambien, waa Sokone la, waaye moom magam bu góor moo fi nekkoon, te mu doonoon mag. Suma maam bu jigéen doonoon mag, magam bu góor yi doonoon mag. Mu ñëw fekk si ko fii, ñun ñu suma yaay andi ñu fii, ñu yaroo si fii ni Gambie. Waaw, bi ma demee ba dëgër tuuti, suma maam bu jigéen ku bëggoon ma jàng alxuraan la, mu delloo ma Medina Baye ma jàng alxuraan. Bi ma jàngee alxuraan ba Yàlla def 1986, muy 86, ñu am benn concours bu ñu doon def Alfala, ñu yóbbu ma Dakar, ma bokkoon ci ñi gagné pour waroon a dem. Waaye ñu ne ma ñëwal nga tàggu si sa yaay. Ma ñëw tàggu si suma yaay, ma ñëw fekk suma yaay ak suma rakk yi. Def naa fi 3 fan yoo xam ne lekkuñ. Benn yoon la suma yaay mun a am reer, muy cere ak jën. Ma ne duma jàngeeti, damay bàyyi njàng mi, bàyyi jàng mi, toog Gambie, nekk fi di liggéey ba toll ci am soxna, ndax ma nekkoon taaw ci suma yaay. Suma yaay ay doom yu góor la am, ñu teel ma utal soxna. Ma dem toog ba Yàlla bettee ma xéewal. Bi ma Yàlla bettee xéewal, ma delloo si waat suma baay ak suma yaay. Waaye tombé na suma baay am na yeneen ñaari jabar ba jur ak ñooñu ay doom. Suma baay ñu dëkk Dakar. Ma toog, ma xelaat, ma gis ne nit bu ko Yàlla joxee teraanga, la gën ci moom mooy mu dellu fa mu juddoo, mu fexe mu def fa dara. Ndax Yàlla nattu na suma baay ba amul kër. Kër baayam mu ngi fa, waaye seen rakk bu góor jaar na leen ci ay pexe yoo xam ne daal bañ xaaj kër ga jaay ko, la ca des moom mu jënd ko. Ñoom ñu toog amuñ dara. Ma ñëw Kaolack, foofu laa juddoo, wala suma kër maam nekk, waaye suma baay mu ngi toog Dakar. Bi ma ñëwee, ma ànd ak suma baay, mu wax ko lan laa nar. Ma ñëw jënd fa juróom-ñaari kër, boole ñaari kër yi may ko suma baay. Suma rakki baay boobu def loolu. Àdduna lu nit di def rek daf lay topp. Dafa amoon ñaari jabar. Ñaari jabar yi Yàlla def ci baax lool, muy ñaareel ba aawa ba doon ko kéemaane. Moom ñaareel boobu nag ci muñ ak ngor ak dal ak waxtu wi ñu nekk Gambie yëpp, moom doom yi mu jur daf leen ay ebal si ci ñun ne ñun ñooy seeni mag. Moom it paa ba mujjee gaañu, waaye balaa moo gaañu aawa ba moo fa jëloon ay doom yu mag. Seen baay forcé ñaari xale yu góor yu mag yi ñu tabax kër ga ba kër ga fees, ndax kër ga rëyutoon. Benn kër buñ ko xaajee si digga jaay ko genn wàll ga, ku nekk tabax fa, paa bi tabax fa, kër gi jeex. Bi paa bi dee, ñooñu amuñ fuñ dëkk. Ma jël benn kër ba ma may ko. Maa ngi am mag bu góor boo xam ne dañ bokk baay, waaye Yàlla dafa def ne xel mi matul noonu.
Ma yëkkati benn kër ma may ko. Li ci des ma ne dama koy jël ma defar ko, ndax àdduna wóorul te bant du yàgg ci ndox mukk ba nekk jasit. Ma ñëw, ñu ne ma nooy def, ma laajte naka laa war a def. Ñu ne ma fii mënuloo fi am benn këyit bu leer, lu dul ne ni ngay def mooy gannaaw jënd nga ci chef de village bi, da ngay tabax pen. Man leen man daal loolu lënt na ma, ndax ñun Gambie fii duñ dee defee noonu. Ñun fii suuf boo jënd da ngay dem ci chef de village mu defal la këyit, nga dem ci nguur gi fay li nga war a fay. Suma papa ne ma fii nag du noonu. Mu yóbbu ma ci benn xaritam, moom mu ngi dëkk ci boor boobu. Suma papa yóbbu ma ba ci moom, ne ko kii mooy diw, doomi diw, suma doom ji. Mu ne ko fekkee naa ngénteem. Ma waxtaan ak papa Alassane, mu wan ma ne ma man mii sa noonu laa def. Ñun ñi nekk fii yëpp tey bañ lotiseel ñu, dañ tabaxoon pen, bi ñëwee lotiseel ñu, ñu fay ay borne. Ba tey ma ne suma papa li nga wax ni yëpp dëgg la, waaye comme Yàlla may na ma te maa ngi amee te bugg naa la génnee ci coono bi, ndax mu ngi ñaari jabar, mënuma ko génnee Sénégal andi ko Gambie ak njabootam, ñooñu miinuñ fii. Aw ma xaalis alal bu bëri boo xam ne mun naa dem Dakar jëndal ko ay terrain tabaxal ko, te Kaolack foofu la juddoo, te suma rakk baay boobu lim def daf ma naxari trop, naxari. Léegi ni ñuy def, ñu ne nañ tabax pen. Ma ñëw ñu tabaxal ma benn néeg bu nekk, ma jënd 500 sacs ciment mool yëpp, ñu tabax ci pen yi ci juróom-ñaari kër yi, defar yëpp. Ñu ne ma léegi ni ngay def mooy bind fa sa numéro téléphone ba pare nga bàttali ko. Am na benn sëriñ daara bu nekkoon foofu noonu, ma bàttali ko ko. Mu ngi amoon benn taalibe itam, mooy nekk taalibe bi mag ki taalibe yi, ma bàttali ko. Waaye daal ñu toog benn bés rek ñu ñëw toj lépp, aw ma benn information ci loolu. Waaw, Yàlla dogal balaa loolu ba ma defee loolu, ñu ngi toog ay at, ay at yoo xam ne loolu mu ngi fa, kenn laalu ko. Su ma xel benn tey mayaat ma ne li nga war a def mooy comme fii nga juddoo te fii la say mbokki baay nekk, te Yàlla bettee na la bànneex, jënd nga fi ay kër, lotissé guñ ko, waaye def nga fa ay pen brique nga. Li ngay def mooy utal jabar joo xam ne dafay dëkk fii. Bu Yàlla defee ñu lotissé, nga tabax bàyyi ko fa, mun di ñëw ci say mbokk, mun di dimbalante ñoom. Ñu wutal ma fa jabar, ma wut jabar ji. Ba ma wutee jabar jooju noonu, ma del si Gambie fii. Kër yi ñoo njëkk jabar yi. Kër gi jënd naa ko ba defar ko ba ca déwén sax suma xel soog a laal ne amoon fi soxna dina la delloo si waat ci sa biiri mbokk. Boo tabaxee kër yi, doom yi nga jur Gambie dinañ mun di ñëw Sénégal, ñu xam ne seen baay fii la cosaanoo. Loo fi yàgg-yàgg ba te gan lañ lay xool. Bi ma utee soxna si, nattu commencé ñëw, kasaara commencé ñëw. Ci gàttal daal, ci diiri 6 weer yu manqué ay fan, ñàkk naa 200 et quelques millions. Am ñetti accident ba mujjee tëdd CTO foofu Dakar. Bi ma ñibbisee, suma jabar bi mag bi nekkoon fii, nit ñi gëmloo ko ne kii mbokkam lañ ko takkal, xale bu ndaw lañ ko takkal, mbokkam yi ñoo ko utal jabar, mbokki baayam yi, pour su deewee ñu jël alalam ji. Loolu ñoo nekk fitna fii, nekk fitna fii, nekk fitna fii, te Yàlla xam na ne demeewut noonu. Suma mbokki baay utalut ma jabar. Suma tànt boobu ma lay wax ne mooy suma jabari baay te doon ku baax, moom laa wax ne yow ku baax nga, ku baax mooy xam ku baax, utal ma ku baax, kooku moom ko utal, bokk ma kooku dara, kooku naar la, man séeréer la. Problème di am, problème di am, problème di am, ba moom mu jël ay bagaasam dem. Maa ngi juróon ak moom ay doom, mu ànd ak doom yi dem, ñu bàyyi ma man kenn, wéruma, amatuma, mu metti lool ci man. Su may mbokk ne ma comme amoon nga fale jabar te xale la, andi ko, jombul bu ñëwee moom dina mun a toog mu muñ. Waaye def naa fi 6 weer yoo xam ne man kenn maa dëkk suma kër, suma doom yëpp dem ba mu des benn doom bu góor kese. Ñu andi kële, mu doon xale bu kéemaane, doon xale bu doy waar. Am nag waajur yu baax yoo xam ne bëgg nañ mu sëy, waaye xale léegi rek mu jural ma ñaari doom, waaye du toog, da ngay xëy dem liggéey, wàcc ñëw sa fekk génn na. Ñu ne niti rab la, dañu amee ay rab, ma daw si fu ne, def lu ne. Day génn kër gi dem nekk ci biir dëkk bi, damay wër di laajte, te du xiif, du mar, du rafle, du damay dóor, du dama ñaaw jikko, ndax taalibe la, xaafisul xuraan la. Waaye daal nattu ñëw, ñu toog ba mu nekk ci biti di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba suma xol bi jeex. Ma gis ne man fii dama fi dëkk, dem uti suma nawle ñëw andi kooku, tax suma kër tas. Ba pare mu war a dig di génn suma kër di dem ci biti di dëkkaat ni ci yeneen kër yi, te ma am kër am ci juróom-ñaari néeg ak saal, néeg bu nekk ànd ak wanagam, amul ku ko am fii ma dëkk, fi ma dëkkee nii. Ma mer, ma bàyyi ko si biti. Benn bi suma mag bu jigéen ne ma bul ko topp, demal seetal ci xale yi, ndax kii wérut te def di tëj xale yi. Ma dem jëndal ko maalo, jëndal ko diw, jëndal ko tapis, jëndal ko yépp. Mu ne ma suma bagage yi, ma ne ko sa bagage yi du génn ci néeg bi, dama bëggoon boo toogee ba féex nga dellusiwaat ci kër gi. Waaye ni ma ko xool, ma ne ko waaye yow de danga ma niru mbaa dangaa ëmb yee soxna si? Mu ne ma Yàlla tere. Ndekete boobu loolu moo am, kenn waxuma ko, nit ñi xam nañ ko ba pare, ñëpp di ma ko nëbb, ndax man ñëpp dañ may ruus, damay ruus ñëpp, ñëpp di ma ruus. Ca suba sama xëy dem fekkatuma ko, mu gàddu ay bagaasam dem yóbbu sumay doom, ma desati man kenn.
Waxtu bi dab nañu de.
Jàng kii ku nekk ci ay problème la.
Waaw, ndax dafa amoon ba ñàkk.
Damay ragal sax bu subaa dañ koy commencé waat pour ñi nga xam ni.
Parce que des na de.
Waaw, faaw ñu leeral ko.
Am na troisième partie bu des.
Waaw.
Suba duñ dooreewaat deuxième partie pour rafraîchir mémoire.
Nit ñi ñu comprendre.
Soo ko teg troisième partie.
Waaw.
Ñu
dafa amoon ba amatul ba ma noppi ay problème daal di koy fekk si biir famille am.
Biir famille moom.
Soxna si mu doon sëy la ci biir njabootam, loolu il faut mu leer.
Foog mu leer.
Ayca.
Léegi nanu woo kii air ñàgg.
Ayca.
Mu ñëw. Tey nag dañuy def ay brassard rouge tey.
Gis naa kay seen rouge yi.
Tey dañu mer.
Lan moo xew?
Dañuy grève, dañu am plateforme revendicative, dañuy grève.
Da ngeen am lu ngeen
dañu am lu ñuy ñaxtu, waaw, yu ñaxtu yu saf sax. Waaw, bu ñu xëyee rajo bi teg ay musique kese bu mbett kenn.
Ah.
Maa la wax lii, man Diagne maa ne ci syndicat bi di yëngal.
Yaa yëngal.
Maa la wax lii, man li yëngu maa ko yëngal fi mu toll nii. Waaw, ñoom sax duñu ñëw, dañu leen tere ñëw, interdiction d'entrée. Bu leen ñëw, toog leen seen kër.
Non.
Non, on va gérer.
Waaw, yéen moom bu ngeen ñu ne bu leen ñëw moom, ñun du ñëw moom.
Bu leen ñun dinañ ko gérer.
Mais nag man li ñuy grève ak li ñuy ñaxtu, man bëgg naa ko xam quand même.
Dana la yónnee plateforme revendicative Li air ñàgg, bisimilah, bref.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoo leen doon may seen émission Xalass.
Il est 10.